Gaye 2 am combat jëm ci moom it, mu doon journée boo xam ne journée bu am solo la, te ku xam Balla Gaye 2 xam ne da daan bëre, tey Dieye di ko jàppale, Dieye di jàppale Tapha Tine. Tey Dieye nekk Géejawaay, combat boobu noonu mu ne nañ ko bàyyi mu ñibbi dëkkam. Maguette Seck, ban jàngat la ci def?
Waaw, loolu làmb la rek. Gis nga, ma xamal la benn affaire. Man Dieye am na fu ma jaar, dama jotoon naa ak moom ba bañ dem ay police ak yooyu. Mais loolu affaire àdduna la rek. Te Dieye melul noonu. Man su may wax, damay wax te Yàlla tax. Waxuma ko pour dara nag. Waxuma ko pour bëgg dara si Dieye, waxuma ko pour lenn. Mais Dieye dafa nekk nit koo xam xale la. Ànd am ay nit yoo xam boo ànd ak ay nit yoo xam du la wax dëgg. Su boobaa ci erreur rek ngay nekk.
Loolu dafa am ci àndandoo.
Waaw, loolu dafa am ci àndandoom. Am ci ay nitam. Dieye par exemple tey Dieye xol bu nit ku baax la. Mais gis nga nit. War nga di mën a sóoraal, war nga di mën a bàyyi xel yow ñi ngay àndal, ku si nekk ci xelam. Nga di si sukkandiku. Di nga waaw, di nga boo bu la Yàlla dimbalee nga am sutura. Di nga am ku saytaane. Di nga am koo xamante ni moom nu mu la jayee ba lekk li nga yor la bëgg. Dina am koo xamante ni moom soxlawul sa dara, bu dëgg jotee rek dala koy wax. Man Dieye noonu laa mel ci Dieye. Man Dieye laaj ko. Su ma jàppalee combat ba combat la. Lu ko mooy moom xam na ni man damay liggéey, moom xam na ni man damaa gëm sama bopp. Voilà, mais gis nga nit ku bëgg place. Moom nu ko neex lay ne nu mu ko sentiree rek, bu yaakaar nii bu ko defee am place rek da koy def, te loolu baaxul. Yàq nit pour nekk baaxul. Wax ci nit lu bon pour nekk baaxul. Dieye kilifa la. Te man kilifa Dieye dama ko nangu. Dieye musuma woo fenn ma gàntal ko. Dieye guddi daf may bëloot ak moom ba bët set ma dem ñibbi. Loolu koo bëggul doo ko def. Dieye damay nekk këram, soxnaam yëpp a ma xam, doomam yëpp a ma xam, jarbaatam yëpp a ma xam. Kon ça veut dire que man ak Dieye yàgg nañ. Mais gis nga nit ñi daal ñoo bàyyiwul weer ci benn fan.
Mais combat bi mu ne day
ñibbi lu ma jotee ak moom rek. Non, loolu moom mooy xool ko. Gi nga tey jii Dieye, Balla Gaye mën na bëre ku ko neex, Dieye faral ku ko neex. Mais Balla Gaye na vigilant ci làmbam, xool làmbam, xam ni muy dundeek làmbam.
Mais Dieye Géejawaay la dëkk de.
Dieye Géejawaay, waaw. Yow ngay bëreeg nit ngeen dëkk du la faral, ngeen bokk néeg du la faral.
Mais est-ce que loolu du am problème ak waa Géejawaay?
Lan loolu problème du si am. Balla Gaye si kàttanu Yàlla ba bi sifflé mu daan Tapha Tine ndànk. Billaay wallaay wa taala, nee naa la man maa yee sititam ci kàttanu Yàlla.
Mais Dieye bu doon jàppale Balla Gaye, tey Balla Gaye di bëreeg mbërëm. Tey Dieye di ñibbi si Géejawaay, Balla Gaye war a waajal Tapha Tine, est-ce que loolu psychologiquement du dox ci waa Géejawaay?
Loolu psychologiquement.
Waaw, du dox ci waa Géejawaay.
Loolu du dox ci xelu kenn.
Dieye Bawol la dëgg de.
Loolu du waaw, mais Bawol day dem Bawol rek.
Bu amee luy daan Balla Gaye, est-ce que du ko def?
Déedéet, gis nga, non, moom bu ko neexee mu yóbbu Tapha Tine sëriñ, bu ko neexee mu def lu ko saf. Pour moom am na si droit. Gis nga làmb. Tey ji boo dëkkoon ak nit fii, mu dëkk fii, mu di la yàqal. Moom ci sëriñ rek la mën a dem yàqal la. Moom kooku da nga koy considérer comme sa adversaire. Sa adversaire buy jug day jug ci sëriñ pour daan la. Kee nga xulool mu lay kii day dem ci sëriñ. Man sama mémoire la doomu aadama munu yàq. Man sama xel nit munu ko yàq ci làmb, muy ci làmb, muy ci lu mën di doon.
Mais est-ce que ne Maguette loolu moo koy indi ay gàllankoor ci ay làmb?
Déedéet, man munu ma nit munu nit bu yow sa mbër boo demee bay xalaat est-ce que lii mën naa ko bàyyil. Mbër boo demee bay xalaat mën naa lii wala mënu ma ko bàyyil bëre. Mbër soo demee ba naan kii mën naa ko daan, mënu ma ko daan, bàyyil bëre. Man damay wax, damay def lu ma neex. Bis boo ma waree nag ma xam ne yaa ma mën. Bis boo waree sama dënn bii ma jug okalaat la, ñu dem ñibbi. Waaw, mais làmb ji li koy wax mooy wax moo koy jaay. Da ngeen di wax, def li nga war a def, su arbitre sifflé nga def fulla, def fayda. Lu am nga xam ne lii suñ borom la. Ndam nekkoo di ko joxe, suñ borom a koy joxe. Yàlla nañu ko jox nag. Waaw, làmb li ci gën mooy nga summeeku ñu xam ne liggéey nga. Làmb li ci gën mooy nga dóorante ñu xam ne kii ñeme na. Làmb li ci gën nga yëngal bis bi ba ñëpp xam ne bis bi yëngu na. Man loolu ci laay dox, ci laay wax, ci laa nekk. Voilà.
Mais sa làmb ji monument Géejawaay, Liiru Jaan yaa ngi ko ci woo, di ci woo ñëpp.
Waaw, man maa ngi woo ñëpp. Man su ma gisul kenn baax na, su ma gisee kenn nit baax na.
Liiru moom daa war a ñëw.
Wéet yàgg naa. Non, man wéet sama nature la. Man wéet sama yëf la.
Mais Maguette, lu tax nga dëkk Géejawaay war a wéet? Loolu tamit du
De mais doo man du ma dem si kenn naan kaay jàppale ma de.
Da nga war a woo gaay yi tamit.
Maa ngi woo ñëpp. Woowu ma kenn rek, ñëpp. Liiroog ñëpp ku dëkk Géejawaay.
Pour ñu ñëw.
Waaw, ku ñëw baax na, ku ñëwut doo ma yàqal dara.
Kon kay wéetoo.
Li may def, waaw, loolu laa lay wax nag. Man wéet, man ba ma amee père ba wéetu ma.
Mais père ba Parcelle la dëkk nag, waa Géejawaay.
Waaw, yow père ba kooku di sama baay, nga naa ma père ba Parcelle la dëkk. Sama papa.
Gën a jege gën a yey lañ wax.
Mais ñooñu liñ mën ci man kenn du ko mën ci man.
Ñi la jege mënuñu.
Waaw, déedéet. Mansour li mu mën ci man doomu aadama mënu ko ci man.
Macha Allah.
Barke Alxuraanu Karim. Père ba lu mu mën ci man doomu aadama mënu ko ci man. Suñu waxantee dëgg.
Ndeysaan.
Mansour damay ñëw ba këram.
Mu nekk kilifa. Mais su ma ko woy ni ko yow laa soxla, fu mu nekk da koy bàyyi ñëw toog wax ak man. Li ma bëgg mu ne ci. Kooku li ma mënal kenn daf ma koo mënal. Te barki Dembo Ndiaye laa jotee kilifa. Ñu kii ko tey mënoon naa ñëw mu di ma daw wala keneen ak keneen di ma daw, mais defuñu ko. Mansour daal maa ngay xamal ni la Mansour lépp lu ko nar a dal Yàlla bu Yàlla lépp lu mu ragal rek Yàlla na ko suñu borom dàqal. Yàlla na ko suñu borom teg loxo. Parce que xam naa ne dundam am na fi njariñ. Voilà, maa ngi koy ñaanal ci barki Seydina Mouhamed. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Cat rek moo fi sonale. Waaw. Am plus tamit gis naa ko mu def émission, ñu laaj ko mu wax wax bu ma kontaan. Comme par exemple ñu laaj ko ni ko yow kii ak kii ñaari Abdoulaxata xaw ma kan ñu ngi doon sànnante xel.
Fallou Ndiaye.
Waaw, mu ne loolu moom kilifa la, du moo ñooñu ay kilifaam lañ, du ci wax. Mansour dama lay xamal ne la gis nga axlu làmb làmb mu ne maa bu la kenn wax looloo war ta wax, bu la kenn def looloo war ta def, sa voix bi nga ci jaar assuré ko nga jaar ci.
Mais est-ce que loolu tamit xaar nañ ko ci làmb waxante yu ñaaw yooyu?
Non, loolu kenn xaaru ko ci fenn, mais ñooñu ay mag lañ, ñoom ñoo def loolu, seen yëf la.
Mais loolu bokk na ci liy
xamal la milieu làmb. Non, loolu moo lay xamal la milieu làmb amul kóllëre. Nit mën ngaa ànd ak moom tey, suba nga wax ko lu bon, ginnaaw suba ngeen àndaat. Te man noonu vie, man sama vie defewu ma ko noonu. Man képp ku ma wax lu bon rek suba du ma àndaat ak yow. Képp ku ma toog ne la kii ku bon la, ne la kii lii kii la la kii lii kii la la ba ñu waxante ko, man ëllëg du ma toogaat ci moom, te ëllëg kooku fu mu ma fekk dinaa ko daw. Waaw, man sama vie noonu la. Waaw, man sama àdduna moom dama ko jàpp ni ku ma bëggul du ma la fréquenté. Su ma demee bay toog ci yow nga may jox may lekk may naan, bëgg naa la, te lu ñaaw du ma la ko mës a wax sa ginnaaw. Waaw, lépp lu ma lay wax da ngay toog ma toog ma wax la ko, wala lépp lu ma la wax dama la koy wax devant le public.
Loolu moo tax gars yi ne Maguette Seck daa métti.
Waaw, loolu moo am. Boo may gis nga àdduna soo jubalee rek bëri noonu, soo xamee li nga bëgg rek nga bëri noonu. Waaw, te man kaso bi daf ma yee. Waaw, kaso bi dama ci santaat jéey bu baax, parce que man yoraat naa beneen yëre boo xamante ni, solaat naa beneen yëre boo xamante ni man su ma génn woon ci kaso bi du ma ko sol.
Kon Maguette Seck loolu passé am nga ci rëcc.
Am naa ci. Non, kaso bi man su ma sañoon damay teel a dugg kaso pour ma mën a gën a lii ma xam ma xam ko, parce que doomu man bi ma duggee kaso ci laa tàmm wéet, te bi ma wéetee ci la sama lu bëri ci laa ko am. Waaw, parce que wéet, waaw, wéet. Dégg naa benn mag moo ma ko wax ni ma bi ma génnee kaso, mu ne ma yaa ngi doog a nekk góor Yàlla, yaa ngi doog a xam sa àdduna nan ngay vie. Man bi ma nekkee kaso, ñu tëj ma kaso, lan lañ dañ doon dégg ay nit sax ñuy taxaw naan ay Maguette Seck su génnee na changé doxalinam, Maguette Seck su génnee na def lii, Maguette Seck Na wàññi wax ji, Maguette Seck na def lii, ku nekk di wax.
wàññi wax ji.
Te ñi barke Alxuraan ñi koy wax ñëpp dama dund ak ñoom loo xamante ni du ma toogoon fii di ko wax dëkk bi lakk. Ay teraanga ñoo xamante ni dama def ak ñoom teraanga, mais àdduna du loolu. Te làmb kenn rawagul kenn. Làmb ji nekk nii.
Bu ma seen a dem ba.
Waaw, non, dama ni kenn rawagul kenn. Làmb ji kenn rawagul kenn. Barke Seydina Muhammad kenn rawagul kenn.
Maguette ba léegi mi ci course bi.
Non, course man maa ngi ci biir course, man damaa reyante ci làmb ba bokk. Man su ma génnee fii boo nee benn nit ñaar nit, man waxuma ci internet bañ xam ma. Rëyu ma làmmiñ ci làmb internet bañ xam ma. Man làmb damay bëre. Boobu da ngay bëre ba pare taxaw ñuy wax ngay bind, ngay wax ñuy bind. May waaw, ma reyante ba bokk si. Ba léegi ba réseaux sociaux ñëw ma di si bokk, kon sant Yàlla. Kon làmb du waxuma ci, nekkoo ma ci di wax, damaa jëf. Mais su njaab yàggee gawar feeñ. Waaw, buñ tourné tourné waat dinañ xam ñi cuune yi ak ñi aay.
Te léegi gawar feeñ.
Te léegi gawar feeñ du yàgg. Waaw, buñ tourné.
Li moo tax man na moon la.
Barke Serigne Saliou gawar feeñ. Incha allahu rabbi.
Te bu gawar feeñee ñëpp.
Waaw.
Coow li jëmee côté.
Lamb ji bu ku nekk jàppee ñàmburam rek def li nga war a def.
Taxaw.
Buñ tourné rond dinañ xam cuune yi ak poro yi de. Te incha allahu rabbi dinañ xam. Bu loolu weesoo nag dafa am koo xamante ni moom mention spéciale laa koy wax quoi. Parce que ñu koy wax Babacar ok. Waaw, Babacar ñàkk am gaynde wóorul daal.
Maguette sa gaynde yi ngi bëgg a bari.
Waaw, mooy Babacar ñàkk am gaynde bii simb wóorul, kooku gaynde bii simb la moo tax man la.
Gaynde buy simb.
Waaw, moo tax man la ñàkk am gaynde wóorul. Cey Babacar sama gaynde gi. Moom bu àndeek nit da koy jox xolom ba mu jeex. Soo àndeek nit day bëgg nit ki am ndam. Man yàgguma ak moom mais dama réccu nu ma ko yeexee xam.
Macha Allah.
Nit la koo xamante ni man fi mu toll nii moom moo ma gën a bëgg làmb ci.
Moom fi mu tooy nii, moom moo ma gën a bëgg. Moom li ñuy def, moom moo ma gën a bëgg. Moom moo ma yee, nañ dem fii, nañ def lii, nañ def lii. Maa ngi koy ñaanal nag mébét boobu mu am ci man, Yàlla suñu borom tas suñu yaakaar.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Macha Allah.
Waaw, dina xaa Babacar, li ma lay wax daal mooy jaan ci suuf, tànk suuf, yàgg yàgg daje. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Daje nga ak Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye 2 maa ngi Maa dajewuñ.
mu ñëwee ba léegi daje ngeen?
Maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam parce que Baba Balla Gaye man dama kaa bëgg sama xol parce que koo yoroon dool màggandool ngeen dem 0 ba 10.
ngeen laale contact ci combat bi.
Kon ça veut dire que kooku am na foo ko teg. Maa ngi koy ñaanal ci làmbam ji, Yàlla na ko suñu borom may ndam lu kawe njortam.
État bi des na de.
Non, Balla, man Balla bu ndawee laa gën a bëgg. Balla bu ndaw laa gën a
bu bëri woon ak Modou Lo, gars yi boobu lañ bëgg a gis.
Waaw, boobu la Balla yor ni.
Non, gars yi nee nañ des na biir bi ba léegi.
Non, Balla, combat bi dina, combat bi bëgg na ko de. Torop sax.
Maguette, ñi xaar nga contact ak Balla ci diggante bi.
Non, Balla moom mooy loolu. Balla moom champion la. Balla moom ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko ndam lu kawe njortam. Di ñaanal képp koo xam yaa ngi Géejawaay nga am combat, suñu borom may la ndam. Waaye Yàlla nañu Yàlla suturaal daal. Yàlla nañu Yàlla may xol bu rafet. Yàlla nañu Yàlla may nit am nga yéene ko ko. Yàlla nañu Yàlla may yow nga ñu bañ di kippe suñu bopp rek di fàtte ñeneen. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def.
Géejawaay ñoo fi njëkkoon 100%, mais léegi daa mel ne ñoo fi gën a mujjee.
Waaw, Géejawaay 100, Géejawaay 400% la léegi.
Est-ce que 400%?
400 la xaw ma 500. 400 la xaw ma 500.
Non, léegi est-ce que 1% la?
Non, 400 la daal. Géejawaay daa gën a yokk affaire 100 bi daa gën a yokk.
Mais booloo bi.
Man damaa ngi sama ruq rek di liggéey.
Maguette Seck war a bëre ñëpp.
Incha Allahu rabbi. Non, man soxlawu ma bu ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Incha Allahu rabbi, lamb ji ci kàttanu Yàlla. Kenn rawul kenn daal. Lamb ji kenn rawul kenn, waaw. Waaw, lamb Géejawaay kenn rawul kenn.
Lamb Géejawaay
suñu bëree bëreewaat dinañ xam ne kenn rawul kenn ci kàttanu Yàlla. Li may wax nag man maa ko wax, man Maguette Seck, kenn rawul kenn ci lamb, waaw.
Daa mel daa am ñooy lambal.
Kenn rawul kenn te ku mën defal. Waaw, Yàlla doo nga fi ne.
Taxaw dëgër nga def.
Barke Serigne Touba Mbacke, suñ borom doo nga fi nekk. Waaw, man damaa juddu gisuma sama ndey, gisuma sama baay, du ma ragal dara. Waaw, ñooñu ma gisul, Yàlla di ma sàmm ba léegi, Yàlla dina ma sàmm ba lu ma bëgg ma am ko.
Man de damaa tiit sax combat bi ni nga ko jëlee.
Non, combat bi moom combat la si biir combat yi rek. Combat bi moom combat la. Booy bi champion la, nekk mbër boo xamante ni mbër bu am ñam la, mbër bu am fulla, ñeme. Te man dama bëgg ku ñeme.
Mais combat bi koo koy bëreel?
Non, combat bi moom sama bopp laa koy bëreel.
Sa bopp.
Waaw.
Ok.
Combat bi sama combat bopp la.
Yaa ko jëlal.
Waaw, maa ko jëlal sama bopp. Booy bi nekk mbër boo xamante ni man su ma bëre woon ak moom ren du ma bëre, damay ane balance. Voilà, Yàlla def moom mu jël ma, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di ko wax ni ko xam nga.
Ñu gën a liggéey.
Na gën a liggéey, gën a góorgóorlu, bis bi ñu neexal ko. Suñu combat man ak booy bi mooy dàq combat Tapha Tine ak Balla Gaye.
Mooy gën a neex.
Moo koy gën a neex fuuf. Billaay wallaay, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, ndax
sa frère Lac de Guiers 2 yàgg na, mi ngi bëgg a yàgg bokk boobu ba léegi, foo ci toll?
Waaw, Lac de Guiers 2 moom, Lac de Guiers 2 moom mooy li ma doon wax rek. Lac de Guiers 2 moom mooy ñaaw yaay. Waaw, moom mooy ñaaw yaay. Waaw, ñaaw yaay boo ko déggee mooy koo xamante ni moom xam bu dara dalee sa kaw rek, balaa laa nit ñee dimbali moom, boo motul mën nga faa maxe. Moo tax def lu moo tax lépp looy def rek nay leer. Waaw, Géejawaay soo déggee man la 400%, Lac de Guiers waru yàgg ci, waru dem ci kaso bi yàgg.
ñëpp
Lac de Guiers waru fi yàgg.
Loolu la ñëpp wax.
Lac de Guiers liggéeyul loolu. Lac de Guiers benn defet la am. Lac de Guiers nekk mbër moo xamante ni mbër mu complet. Lac de Guiers waruñu ko seetaan sax, xam lu ma la baax muy sànkoo nii. Moo tax man damay santaat Yàlla. Waaw, man damay sant Yàlla bu baax. Li may sant Yàlla mooy aw ma, mais maa ak suma xel. Aw ma mooy aw ma, mais kenn du ma sarax caraxee. Lépp sama contrôle, lépp lu may def sama xel laa koy demee. Waaw, fu may dem sama xel laa fay demee, lu may wax sama xel laa koy waxe, parce que loolu may àdduna. Di ñaan Lac de Guiers, Yàlla na Yàlla def li gën ci moom rek.
Sax xaaroon nga mu yàggee nii ci kaso?
Non, man lii mosuma ko xaar. Man Lac de Guiers dama foogoon ni moom bu demee bu gars yi lijjanti, parce que tamit isama axlu làmb dafa yaatu, ndax làmb ji du Lac de Guiers rek. Problème lu ko chaque jour nga dégg ko ci mbër. Waaw, te ñi problème la rek. Yàlla moom mooy tegee moo cat moom nu ne lay ñëwee si nit.
Mais est-ce que ne waa làmb def nañ lu ñu mën
Làmb lu ñu mën lan leen def? Non, waxuma làmb Géejawaay laa man, waxuma làmb.
Géejawaay ñoo
Làmb, waxuma làmb Géejawaay. Bu ñu defoon ku ne 2000 francs, xaalis bi mën na. Géejawaay ba Géejawaay daj. Ñu jàpp Lac de Guiers symbole la fii. Waaw, am na lu mu def fii. Lac de Guiers, Géejawaay nekk na ci ay défaite, mu ñëw gérer, am victoire. Waaw, kon gis nga kóllëre dafa baax quoi. Waaw, man si loolu laay gisee quoi, gisoo ma si leneen. Lac de Guiers lu mu am këram lay yóbbu, man lu ma am sama kër laay yóbbu. Mais gis nga àdduna dafa laaj nit bu nekkee ci ay jafe-jafe nga taxaw ba noppi rectifier ko. Pour ëllëg moom mu xam tamit isam xamal ñeneen ñi ëllëg tamit lii ku ko ci def ba lii fekk la ci nag du la taxaw. Parce que am na loo xam kenn du si taxaw nit. Waaw, am na loo xam bu ñu waxantee dëgg, mais am na loo xamante ni man nit du si taxaw nit. Kaay sàcc wala kaay fen wala kaay def leneen ñu taxawu la, loolu ci tappale la. Mais su defee erreur da nga koy dimbali ba pare xamal ko ni ko yow waroo def erreur parce que yow lii ak lii ak lii. Man sama gis-gis loolu la. Waaw, di ko ñaan rek. Waaw, mais man fii lañ ma tëj ci wax rek xuloo. Ñu ne Maguette Seck, waaw, ñu ne Maguette Seck su génnee na changé, wala Maguette Seck lii wala Maguette Seck leneen. Kon ça veut dire que mooy man mooy loolu daal. Am na yoo xamante ni man ja xam nga jaru sax ñu di ko wax. Waaw, yàlla nañu yàlla suturaal. Nit ku nekk li nga yéene sa morom, yéene ko sa bopp, yàlla na suñ borom may. Loolu rek moo am solo. Man de sama xol bii su ma ci yéenee lu bon, ku ma mës a jëflanteel xam na ne gor nga jëflanteel. Ndax man du ma jëflanteel kenn wor ko, moom moo may wor, mais du ma wor kenn. Waaw, man bisu nit sax moo ma gën a sama bis. Mais nag suñ borom gëmul nelawul du jaawale. Yàlla na suñ borom may ndam.
Macha Allah, sa rakk yi am combat macca ñaa bu ndaw gars yu bari.
Waaw, ñi am combat yàlla na yàlla ku am combat nekk géej waaye yàlla na yàlla may ndam. Mais man sama bopp laa tal fi mu toy nii. Waaw, maa ngi ñaanal papa, yàlla na ko yàlla may ndam incha allahu rabbi, waaw.
Le 13 lan lañ mën a xaar ci dugg si bi?
Kan le 13? Non, di le 13 lu bees tàqee ñëw. Le 13 damay fecc ba mu neex.
Waaw.
Bëre ba mu neex.
Waaw.
Waaw, ci kàttanu yàlla. Le 13 su ma wàccee ci stade bi.
Waaw.
Ñu xam ni borom stade man maa moom stade.
Borom stade bi dikk.
Stade Jom Iba Mar man maa ko moom.
Arène nationale.
Arène nationale ma maa te le 13 dañu xam ne man maa ko moom.
Da laa jege.
Man laa man mbër laa, man mbër laa bu ñu forcé wul. Man mbër laa bu ñu puusul. Mbër laa bu ñu tegul ci raay mu daw. Man mbër laa boo xam sama lépp da sama jom ak sama fulla ak sama fayda laa ko defee.
Ci raara bi nga Jaaroo
Ci raara bi laa jaar. Tali ñëw jaaruma piyaas de. Yàlla nañu yàlla suturaal. Képp kuy mbër nag.
Waaw.
Na nga waaj.
Pare.
Te xam ni loo mën a wane wane ko.
Bëgg naa ci yow.
Incha allahu rabbi jeex na.
Jaajëf.
Waaw, yow ñoo fa réew.
Jaajëf Maguette. Noonu la demee. Maguette Seck moom lañ àndaloon, muy sunu waay di sunu mbokk taalibe. Maguette Seck di nit boo xam ne nit bu jàmbaar la, di nit boo xam ne kenn du moom. Maguette nit la boo xamante ne si tey bu ñu àndee ak moom dañuy sawar pour waxtaan ak moom, parce que booy waxtaan ak moom dina développer, dina wax li nga xam ne moom moo nekk ci moom. Kon dañ koy jaajëfal, di am fierté di ko fekk géejawaay fii di waxtaan ak moom. Mi ngi jëm ci combat, dañ koy wax combat boobu noonu combat bu neex lay doon, combat la boo xam ne journée la, dégg ngeen ni mu ko waxee, combat la bu mu fonk, combat la boo xam ne ku ñëw di nga gis nouveau Maguette Seck, di nga gis Maguette Seck boo xam ne dina tuus, dina xeex, dina bëre. Maguette Seck mooy yooyu, am na booy fi taxaw nii day xeex de Maguette Seck. Kon combat am ni mu ko waxee gis ngeen ko. Booy yow mii bëre Maguette Seck, Maguette Seck daa mer de. Ay booy Kayre mooy ñëw ak Diène Kayre mooy ñëw, yooyu noonu dégg nga li mu wax de. Nee na Lamine Kayre na ñëw, combat bu neex lay doon macha allah. Kaay kaay mi ngi la seetaan. Waaw waaw.
Na waxtaan ak papaam.
Waaw.
Ni ko Boy Niang fi mu tolloon ci làmb.
Kaay Maguette li nga wax kaay wax ko fii, da ngaa ragal booy booy waaye nii jëla seetaan. Waaw kaay kaay kaay.
Nee ko Maguette Seck nee na Kayre.
Waaw kaay kaay wax ko dem, kaay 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 wax ko dem. Maguette Seck a ngi nii wax ko.
Dama ne ko.
Waaw.
Na laaj Kayre ba Kayre tolloo fii ci làmb.
Waaw.
Amul dara ci làmb.
Waaw.
Ay dernier combat am lan la si teg lu dul bakkanam. Na laaj papaam fan la tegoon combat yooyu. Mu delluwaat mu laaj papaam.
Waaw.
Moo jën ba ca biir géej.
Waaw.
La ko mool di sànni du fajal ko xiifam. Nu mu ko jàppee ba mën koo jariñoo la rek. Waaw, maa ngi koy sant bu baax ci jël bi ma booy bi jël.
Macha allah.
Noonu la demee waaw.
Macha allah booy dégg nga Maguette Seck li mu wax noonu la demee. Combat bi mu mel ne dina mel ne ci luy bax, dina mel ne mbàccum gerte. Noonu la demee, ñu ngi koy bégee di ko kontaanee, di jaajëfal Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Ñu ngi bégee ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy topp gars yi. Sama gars yi man yéen rek laay bégee, lu ngeen bëgg rek ci loolu laay dox pour indi leen ko. Fallou taal la, taal bi moo koy taal ba mu leer naññi ñëpp di ci nit. Bég naa ci yéen, jaajëf.